Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di tàmbali ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool waaye ànd ak wér itam. Di ko ñaanal sunu jëwriñ ci liggéey, sëñ Amsatu Mbacké, di ko ñaanal sëñ Aline Diop mi nga xam ni moo jiite diwaan Ahlu Xasaayid. Kon mu mel ni tey dëppoog 6 fan ci weeru avril 2025, dëppoo itam ak juróom-ñaareel fan ci weeru Shawwal ci atum 1444. Kon daje nañ fii ci Touba, ci waa tur diwaan bépp, ngir waxtaanee li nga xam dafa jëm ci wàccaayu ziar bi nga xam ni diwaan Ahlu Xasida da koy def saa su nekk, jëmee ko ci nga xam ne moo fi teewal Serigne Touba. Mu mel ni nag ci biir wàccaay woowu moo sababoon ñu woote woon ngir bépp mbooloo boo xam ni dafa bokk ci liggéey bi, liggéey diwaan bi, jëwriñ yi ànd daje fii ci Touba, fii ci kër sëñ Abdourahmane borom dër bi, waxtaanee loo xam ne moo jëm ca wàccaay woowee. Loolu nag bañ ca nekkee ci tàmbal nañ ko tey ci suba ba tàkkusaan nii lay waaj a jeex. Mu mel ni nag Yàlla dogal na 31 kuréel jot fee teew, maanaam 31 mbool teew fi, muy lu am solo. Ci loolu nag tënk nañu waxtaan wi ci ay fànn yu bari. Li nga xam nag mooy li ci ëpp solo mooy li nga xam moom lañu waajalee ziar bi ci diggante alxuraanu karim ak xasida yi, waaye tamit liñ koy waajalee mu jëm ci addiye ji nga xam moom lañ am yéene yëkkati ko teg ko ci la loxoy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanalaat wér ak gudd fan. Kon duñ def lu jël kàddu gi jox ko sëñ Cheikh Touré mi nga xam ni moom moo yor commission culturelle. Bu ko defee mu tënkal ñu li nga xam moom la ci def ci wàccaay. Moom bu àggalee danañ jox sëriñ Assane Yade mi nga xam ni moom moo yor finance, mu indi wàccaay wi ci wàllu finance. Bu ko defee ne si Abdul Karim wax ci kàddu jëwriñ sëñ Alioune Diop mi nga xam tey dafa am gànt, moo tax jot te teew ci liggéey bi. Kon bismillah, sëñ Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wal xawla saddidi wal fuaad nawiri yaa munsilan xat juttali bi suwari. Barke Cheikhul Xadim. Mbokk taalibe yi ñuy jàkkaarloo, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci turu commission culturelle bu diiwaanu Ahlu Xasaayid. Ñaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanale jëwriñu liggéey bi, Sëriñ Xamsatu Mbàkkeem Sëriñ Chouaïbou, moom it yéenam ci xaside yi Yàlla na ko sëriñ bi mottali ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal baax Sëriñ Aliou Diop ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo méng liggéey bi ak mboolem jëwriñ yi leen jàppale ak kuréel yi tab bi yëpp. Yéene ji naam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te jaare ko ci xaside yi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa mottali te nangu ko ci barke Cheikhul Xadim. Noonu ko sëñ Mamar waxee noonu rek la. At mu jot mboolem ñi nga xam ne ñooy dund xaside yi, di ko durus te di ko jàng, di ko bind, di ko bége, dinañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xaside yi, dajale addiyee xaside yi jox ko ko fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Loolu moo waral at mu jot buñ koy def di ci sàkku bëgguk sëriñ bi, ñu koy jiitale njàngum alxuraan mu yaatu lool, moo xam ne at mi yëpp bët bu set am na ay kaamil yoo xam ne mbooloo mi ñu ngi koy jàng di ko def addiyee Sëriñ Tuubaa. Buñ demee ba war a siyaare, ñu dajale lim bëpp na mu toll, jébbal ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu itam noonu lañ koy defee ci xaside yi ak di taxawu xaside yi, ndax kuréel gi yemul rekk ci njàngam xaside yi, waaye bépp mbooloo moo xam ne teew nañ fa dinañ gën a soññee bu baax a baax ci liggéeyu xaside yi, ci njàng mi ak ci njàngin mi ak ci bind yi. Ba moo waral fépp foo xam ne lenn ci jëwriñ yi teew nañ fa, danaan gën a xamal nit ñi taxawaay bi nga xam ne moom la taalibe yi wala jullit ñi wala ñëpp nga xam ne dañuy bégg xaside yi, noonu lañu waram ci xaside yi. Li nga xam ne moo nu dajale muy addiyee Sëñ Tuubaa joo xam ne ñun ñi jàng xaside yi noo ko waralul Sëñ Tuubaa. Kenn ku ne ci ñun dangaa dem ba yëg ne fii la sëriñ bi teg xaside yi moo la fa àggale. Moo waral nga jaayanteeg Sëñ Tuubaa, lépp loo xamante ci sa dund nga génneel ci xaside yi wàllam, boo ko mënoon sax lépp ngay jël jox xaside yi. Rawatina nag liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote. Mbàkke Bàlla nii mu ko wootee, Yàlla na dem bu ubbee ko noonu te ñu fekk ko ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Ndax jumaa ji nga xam ne moo waral woote bi, ba borom di wax naan wax fir li man banaw bina aarafi, wax fir li man amarahum bihi jami, jàpp naa ne boobu ab birig tegeegu ci.
Ñaan boroomam ne ko képp koo xam ne def na dara ci jumaa ji rek, ñi koy tabax, te ñun ñëpp xam nañ ne bokkoon na ci ñi ko doon tabax aw nit ñu weex, te borom daa ñaan ne képp koo xam ne bokkoon nga ci ñi koy tabax rek, suñ borom yàlla na nga ko jéggal. Ba mu koy wax ab biri tegewu ci. Kon ni na mu gisee woon tàmbali ga, noonu la gisee yegg ga, waaye yàlla bokk ci ñu koy yeggal. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa joxe addiye Sëñ Tuubaa te jaaree ko ci xasida yi, diiwaanu ahlu xasaayid mi ngi nii, mbooloo maa ngi nii, ñi ngi ñaan nga tàbbal ci sa addiye. Waaye nag ñi ngi koy fas yéene jiitale mbooleem kuréel gu ci bokk, sax naan la nga jàng 1000 Wakana Haqqan ak 100 Wakana Haqqan ak 10 Wakana Haqqan ak benn, addiyel ko Sëñ Tuubaa, ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay fay nuyoo. Say ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci saasa, ndax kii nga ñaanal ku mat a ñaanal la, mooy suñu sakk, mooy suñu fit, mooy ki doy sëkk ki mu wuutu Ahmadou Khadim. Mat na ko sëkk baay. Xel na fi yàgg yàggu kéemaan na fi nekk rek, ñu ànd ak moom rek. Saa su ne day sémb war na ci képp ku ne ci ñun, saa yu sëppee ay tànkam sant na alhamdulilah, yeewu naa, lam ca war a teg moo ñaan sëñ Muntaxa. Yal na yàlla dëgëral ko, ay sémbam yépp mat, ñu fas ànd ak moom ci mépp sémb te daak ci ngërëmul Ahmadou Khadim, te dagaan ko delloo ko ko te mu nangul ñu ko. Dëgg la, ba muy ñaan birig tegewutoon, du kuy ñaan naan foog naa ne daa tiimoon lépp. Kon bu ñu amee tawfiix yi, damay fàttali lam waxoon moom sëñ Muntaxa. Daa waxoon ne ñëwuma kenn ci taalibe, teg ci ne ku dem ma dem, ku demut ma dem, teg ci ne jamono bu doon ni xare, yéen waa ëllu xasida yéen a yor raaya bi. Loolu nu tolluwaay di toll, loolu tollu na ni, ndax ki gën mooy Ahmadu, lim gën le mooy xasida yi. Kon bu leen Ahmadu tànnalee boppam lii nga xam ne moo ko tegoon fam ko tegoon, di xaar jamono ba jamono dikk mu ubbi ko ñëpp xëlëf xëlëf ciig. Kon sikk amul ci ko ne ku ci jëf saw ñaq ci loxo Ahmadul Xaddim nga ko teg. Ahlu xasida di kon ñu war a taxaw loq ci ana kon nañuy def bi lii nga xam ne Sëñ Muntaxa woote na, kenn bañ ñu caa man ci jëf ak ci yéene, te buñ ko seel kenn nit ku dul Ahmadul Xaddim, moom lépp lépp moo ko moom. Kon kii jëfal koo xam ne xam na sa law, xam na li xel mi xalaat, waxuma laa li jëf jëmm ji jëf ko, ku koy jëfal, ku am tawfiix yi ji ko jëfal, xam nga ki nga séqal, war ngaa xam ki nga séqal. Kon nañ ci def luñ man ak lu ñu mënut. Yéen daal li leen war, bu dee yéen a ngi bégee lii bu doon ni xare, yéen waa ahlu xasida yéen a yor raay bi, ku ci nekk bu ci lool bu loola bu dee seddub xolam nañ ne dann sëñ am satu bu teggee rek ñu teg. Maa la wax loolu, bu teggee rek ñu teg loola. Li ma bëgg a wax mooy sala bu defee jóppit na jëf jëpp bene gang. Buñ ne mënuñoo def li mu def, ah kay waaw diidéet, waaye nañ ko topp rek ba mu wér ñu céng ne fa ñu taxawoon daaw soññu nañu, ndax mbir mi day ñaar kat, waay dañoo bokk ci ahlu xasida wëlbatiku yem moo ak ndigalul sëñ Muntaxa ci jumaam ji, te Ahmadoo noonu maa dit yow Ahmadoo noonu ak am sëñ Falloo noonu, ku ci feeñ feeñ ba faaw, ku ci nëbbu dootoo feeñ. Yéen a ngeen a feeñ jiitu ba leen sëñ Muntaxa nee yéen a yor raay bi. Kon feeñaat gi nañ ko xam, nañ xam ni kon feeñaat gi daa war. Kon waru feeñaat gi amul njëg, def ci loo man ak loo mënut lay do. Kon nañ ci def luñ man ak lu ñu mënut, ci góor ak ku jigéen, bu kenn xeeb, bu kenn nit naw. Loo teg ci loxoy Ahmadu, ci loo teg ci loxoy diiwaan bii, ci loxoy Ahmadu nga ko teg. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaageen jëf.
Ah, jërëjëf sëñ Assane, jërëjëf Assane, sëñ Assane. Soññe yi am na solo.
Waaye ñu wax kon rek ci turu jëwrin sëñ Aliou Diop, xam ni ngant moo ko téye. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax waa Touba gi nga xamante ni bii fi la ñu amale réunion bi, rawatina kër gii ñu ko amale di sëñ Abdou borom dër bi, te sëñ Modou Habib nekk fi. Ñi yoroon organisation bi lépp mat na. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Dara desul, loo lu fi war a ñëw rek ñëw na fi. Ba gis ngeen sëñ Sill mi fi sëñ bi yebal, mu wax ni dafa bëggoon ngeen teel ko wax sëñ bi ni ko dañ fi ñëw ba la war lépp mu def ko. Waaye la war lépp def na ko, ndax li mu def lépp moom lañ ko defal, ndax ñun ak njabootam lañu, lu mu def noo ko war a defal. Kon nag ñi ngi sant ñépp, kuréel yi fi teew, fu ci waay jóge ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax, te ñaan ñu delluwaat ci jàmm, fekk fa jàmm, tase ndimbalal sëñ bi ba woote bii sëñ am sa woote le 1er mai ca Jaalibatul Maraaxib. Bu ñu dikkee nu siggi bu baax a baax a baax a baax a baax, ba lu nu daan am nu fawxa ko. Ñu jàpp ne nag le 1er mai dañoo baaxoo fu ñu daan daje ak samedi la daan doon, waaye bii yoon lañ jàpp ni 1er mai alxames lay doon, du samedi. 1er mai alxames lay doon. Kon daal mu gudd mu gàtt, ñu ngi leen di séntu tey ñaan yàlla nañu tase ndimbal sëriñ bi ba li ñu fi yaakaar lépp ak jaaxale yeeg jàq yeeg tiit yépp duñ ci gis dara lu dul ndam. Ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Yaa ngeen jëf. Kon dañuy jaar ci sëñ bi jaar door a.